Waaw, ñu ngi leen di siyaar, di leen balu àq, di leen baal, te naan jërëjëfe Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou. Di ñaan mbooloo mi fi teew, aajo juñ fi indi, ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou mu faj aajo yëpp. Ñun moom suñ kàddu du ci mën a bari, ndax liggéey bi ñun biñ fiy ñëw dañoo xëy jot ndigalu dañoo war a ñëw teew fii. Bi ñuy ñëw, defe naa ñu ngi àndoon ak ay mooleur. Biñ ñëwee ay jali suuf lañ fi fekk, booba dara newu fi. Première brique defe naa ñoo ko fi teg ba tey jii. Ñun moom suñu xol daa sedd ci sëriñ bi ba mënuñu cee wax. Xanaa di ñaan Sëriñ Cheikh saa borom yàggal ko fi ak njabootam gi yëpp ak taalibe yëpp. Ñu ngi ñaanal kulluhum fépp waay ne bi bitim réew ak fii ak fu waay mën a ne rek, ñu ngi koy ñaanal aajo ju faju. Mooy nee naa la man damay tukki. Bi ma desee une semaine waroon a dellu France la ma sëñ Cheikh samp fii. Defe naa maa fi teg brique ba tey muy toll fii, lépp ci ndigalu sëriñ bi. Li ma mën a wax daal mooy sëriñ Cheikh moom yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Te xam naa ne kuy liggéeyal sëriñ Touba dellu ginnaaw moom mantaam, ndax bi ma fi nekkee ba léegi gisuma kenn ku nekk bitim réew ñoo ma fa bàyyi woon ku ma ci raw, du fii ak fañ jëm. Waaw, ndax ay kayitu tubaab laa yor te defe naa 12 mois maa ngi fii di sampu. Waaw, di gën a santaat sëriñ bi daal. Waaw, foofu nag laa bëggoon a yem. Waaw.
Di wax jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Saliou. Ñun suñu jëmm yi moom, man Serigne Malick Diouf laa tudd, dëkk Touba gi, doon dongob Serigne Cheikh Saliou Mbacké, di taalibe Serigne Saliou. Fii nag képp ku fi ñëw si daara ju bees ji, mën naa wax ne am nga ndimbalu Serigne Saliou. Waaw, te it defe naa ku sëñ bi natt liggéeyloo doo fi teg sa tànk. Waaw, kon bu ñu amee tawfeexu toog fii, ñëw si ngóob mi, Yàlla dogal ñu tombeek ngóob mi jeex, sëñ bi jox ñu ndigal pour ñu ñëw sëq daara ji yeesalaat, moo waral sunu teewaay wi tey. Waaw, ndax sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Cheikh Saliou Mbàkke mu ngi ne toog. Waaw, ndax liggéey bi moo ko jiite te mooy jëwriñ bi. Waaw, doon sunu sëriñ. Waaw, kon dañuy sant bu baax a baax a baax a baax te xam ne lu ñu sant rek doyut. Waaw, ndax ñun moom amuñu lu dul Serigne Saliou. Bañ na ko ba suñu lépp sëñ Saliou la. Waaw, lépp lu ñu am rek Serigne Saliou. Bañ na ko ba suñu doom ñu am yëpp Serigne Saliou lañ ko jébbal. Waaw, ñëpp a ngi si daara yi. Kon nag daara ju mel nii dañu war a ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te liggéeyam naalam si Serigne Touba sëñ Saliou Mbacké li mu naal rëpp ñu ñaanal ko sunu borom bi yeggalal ko. Waaw, bàyyi kooku wëram, kattanal ko. Waaw, ba fii nga xam ne fa la bëgg a jëmale liggéey bi, sunu borom bi defal ko si lu kawe njottam, barke Serigne Saliou. Te am nañ si xel mu dal, am nañ si yaakaar. Waaw, di ñaanal murid yëpp rek, képp ko fi ñëw daal, aajo boo fi fas ak jàngoro boo fi mënti indi, Yàlla ko sunu borom bi saafara. Te fii nag man gëm naa ne képp ku fi nekk, lépp loo fi ñaan sunu borom bi defal la ko, barke Serigne Saliou. Waaw.
Liggéey bi daal, lu ci waay mon ci lépp na nga ci góorgóorlu bu baax a baax, xam ne liggéeyal sëñ bi yombul, te sëñ bi liggéey loola lu jafe la. Boo demee nag boo sëñ bi di la liggéeyloo, da ngaa war a sant Yàlla bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo tax mu boole ñoo sëñ bi, ñuy koy sant bu baax a baax. Kon sëñ bi daal ñoo ngi koy sant sëñ Seex bu baax, di ko ñaanal it Yàlla na fi yàgg te wer te yàgg ñuy liggéeyloo, ñuy ñëw di ko fi fekk bi jaay seen naam barke Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy déglu, rawatina seen bi ñu tuddee Mawahibou TV, ñoo leen di nuyu baax, di leen siyaare. Kii kàddu àddu ngeen teewlu nag, sëñ Xonn Diop, dëkk ba Kayar, ñëwoon fii ci liggéey bi, di sant Yàlla baax, ci sant sëñ Saliou ak sëñ Cheikh mi nga xamante ni moom moo joxe liggéey bi. Incha Allah ñu amoon yéene nag ñu jógee ba Kayar, Kër Moussa, fu ne rek, incha Allah ànd ak mbokk taalibe yi ñëw ci liggéey bi, incha Allah. Loolu boo ko gisee, sëñ Cheikh dafa joxe le 25, waaye xam nga taalibe ak xiram am na ñooñu nag xaaruñu le 25 bi, ñenn ñi ñëw noonu lu mat 5 fan ci ginnaaw, ñenn ñi ñëw 4 fan ci ginnaaw. Moo tax ñi ñëw ci le 25 bi daanaka fekk lu fi lu liggéey lépp, mbokk taalibe yi liggéey nañ ko. Léegi nag ginnaaw bi nag ci lañ jotaan digal ñu ne fii daaru tan Taysiroul Assir, liggéey bi nga xamante ni sëñ bi moo ko fi fondé woon te am yéene nag daara ji tuxu fi ci wàllu chantier yi comme ni nga ko gisee noonu. Loolu taxoon nag ñu waxaat ni comme xës na lu ñëw rek, sëñ bi joxaan na ndigal ñu ñëw nag sëkk beeg roñ suuf yeeg ak ndox meeg yu demee noonu pour nekkaat ci waar woowu. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, waaye tamit di gën a ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi, ndax arab yi dañuy wax ni al waladu sirru abi. Loolu feeñ na ci sëñ Cheikh ak sëñ Saliou, ndax moom day jëmm joo xamante ni koo xamoon ci mbay ak jàngale, yar, tarbiya La xamoon, waaye sëñ Cheikh bi mu ñëwee it yoon woowu rek la wéyal. Moo tax bari na si ñoo xamante ni sax bu fekkee ndongob sëñ Cheikh la mu wàcc la, doo ko wuutaleeg ndongob sëñ Saliou bu mu wàcc. Loolu nag mel na ni kon mbokk taalibe yi seetaan seen bi ak ñu ñëw Xelkom den xam li ma wax. Bokk na ci tam li waral taalibe yi amatuñu sago ci ndigalu sëñ Saliou. Xam ngeen sëñ Saliou defe naa mu mujj ay 2007 la jógee génn jamono, waaye depuis ba mu jógee jamono ba tey saa buñ soññee Xelkom day mel ne mu ngi fi. Loolu nag mooy wane ni maanaam dafa saf Yàlla ba jeex tàkk, ndax li mu doon wax ni nan ko jox ndaw ñi doon tele sax ni sëñ Tuubaa meloon ci tarbiya ak yooyu, moom sax da koy wax ni doon tele yelloo ma ko waaye ma barkeeloo ko. Mel nañ kon barkeel ba barkeel moom barkeel na, ndax ñaata ndongo la sëñ Saliou jàngal wàcc leen te gisoo ndongo ba fay weer, gisoo boo xamante ne day te dem ba am ndongaam sax do maanaam daaraam da koy gënal yeneen daaraam, ndax fi li muy xam ci daara ji ak yar beeg tërbiya ak daanaka ku ci joxe sa doom ba mu dellusiwaat da ngay bëgg sax yow waajur wi nga laxasaat dem ci sëñ Saliou jàngal la. Loolu nag sëñ Cheikh moom wéyal na ko baax a baax a baax. Kon nag lu mel ni itam lii ngeen def itam Mawahibou TV lu rafet la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon diine ji nañ ko jàppale doon tale benn aaya la, maanaam fu ngeen toll rek di ko di lawlawee diine ji, waaye lii ci la bokk, ndax am na koo xam ne mu nga ca Ndakaaru wala mu nga Dakar wala mu nga feneen ba bitim réew, mën na ñëw jàpp Touba Mawahibou Touba TV xam li woon ci Xelkom, gis liggéey bi, ndax loolu seen liggéey la. Te dañoo wax ni olof yi dañoo wax domp sax sot la bokk, te lii ab sot la ci liggéey bi, ndax tey dina am koo xamante ni mën naa am mosoo ñëw Xelkom, mën naa am xamu fu dara, mën naa am liggéey bi réer na ko, waaye lu mel ni tey bu amee fa mu toog ca néegam mu taal connexion, maanaam xool Mawahibou TV rek gis ni kat ah li mbokk mi doon wax ak li gars yi doon wane daal dina ma jaral man bu ëllëgee ma lax sama laxasaay dem ci tool yi. Bokk na ci tam li waral tool yi jara ñëw. Sëriñ Tuubaa damaa gis fu mu bind mu wax ni comme nit mën na ñàkki aajo, nit mën na ñàkki aajo, te am na aajo yoo xamante ni nit ki faju gi moo gën ci moom waaye mënu ko fajal boppam, waaye sëriñ bi nee na liggéeyal ma ci moom day faj aajo jooju. Ñaareel ba tamit maanaam wax di xawaaji la seen daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu, ñu jàng arab xam na ni waxul ilaa xidmati, fii xidmati la wax, sama biir liggéey bi boo saxee di ci liggéey aajo say aajo la Yàlla faj. Ñaareel ba bokk na ci maanaam liy jàpp nit mooy ay bàkkaar yu kabaayir yu mag yi jàpp nit ba du dem ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na sama liggéey day far bàkkaar yooyu, day tax sax nit ki lotta def lu ñaaw, ñaq wi ngay ñaq mu ñëw day fekk bàkkaar ba mu fekkoon ci yow mu dindi ko. Ñaareel ba tamit dina la tarxiya, dina la tasfiya, dina la taxliya, te loolu nag bu dañee ci nit ba nu yoromal ko rek kooku fu mu dem day mën a jiite. Bari waa na ñuy laaj naan damay jiite nangam damay nangam, fekk na taxli wuñu ko, taxliya wuñu ko, tarxiya wuñu ko, encore jàngaluñ ko. Mën naa am mën naa génn turam siiw rek mu bëgg ni nangam nangam, waaye tey misaal rek lii ngeen yor ni xam-xam la, bu doon sama classe bi amuñu xam-xam ci lii, mën noo fe filmer dara, mën noo laaj dara, waaye xam-xam la, jàng ko ba xam ni ñu koy defee, doon tal liggéeyoo appareil bi tubaab ba ko liggéey, waaye xam-xam bi la may nga mën koo génne. Loolu mooy maanaam tàggat googu nooyal la ba nga am temps xaar ka, loolu mooy taxliya. Taxliya nag mooy roof la xam-xam bi foo dem mën a filmer di ko sànni gars yi di ko seetaan. Yooyu xam-xam nag ak yu mel ni ñoom la sëñ Saliou la Yàlla defoon ci sëñ Saliou, xam ne jëmmam képp da ngaa toog ak moom rek, jëmmam képp nga yëg loo xamante ni ci Yàlla, maanaam feneen foo demoon doo ko fa am. Te loolu nag feeñ na ci am na ñoo xamante ni tey jii maanaam mosuñu woon a xam lan mooy sëñ Saliou, mosoo xam lan liggéeyam, waaye tey boo delloo woon ci wàllu baatin nga gëstu histoire Xelkom xaqiqatan di nga xam ni Yàlla ku mu bind rek am na benn ndëxëñ def bu mu la dencal. Xelkom nekk na fa lu yàgg sëñ Saliou gënam jamono, loolu faaw mbokk yi xam ko, nekk na fa lu yàgg sëñ Saliou gënam jamono, ndax sëñ Saliou ku ko xam xam ngeen du taawub sëñ Tuubaa. Kon soxna Fatou mii taawam ba sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Baara ba sëñ Bassirou ba ak sëñ Saliou, lan moo tax nag ñooñu bi ñu ñëwee dajul Xelkom ma wan ni kon moo mënu ko. Képp koo xamante ne nag sunu borom dalaa jox ab tomb am na fu mu la dencal, moom nag dencub Xelkom moom dencub sëñ Saliou la woon. Moo tax bi mu ñëwee tey jii boo xoolee ci jamono état yi demoon na sa bay contesté naan benn nit nga koy jox àll bi mel nii nangam nangam, waaye tey bu ñu dellusiwaatoon toog xool li sëñ Saliou produire fii ci ay nit yu ñu defar yu mën a yor, yu mën a yorob réew laa wax nag, ay nit yu ñu defar yu mën a yorom réew, waxuma la dëkk ab réew. Naka noonu tamit mën a jiite ay société ak nangam ak nangam, naka noonu tamit muy dundal ay nit. Xam nga ni dugub ji muy bay yow di joxe asaka, di dundal ay jàkka, di dundal ay nit, te doomu aadama yi si dund képp loolu jaroon na. Te daana wax ci ay waxam ni daara yii may sant lay alal ji lu mu bari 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 ma sañ ko kenn nit defaru si képp jaral na ma ko, kenn nit képp defaru si jaral na ma sañ daara yi. Kon ñaat nit moom moo defaru, ñaat nit ñoo si dund. Kon daal mbokk yi, mbokk mi ñu ngi rafet lu baax liggéey bi, ndax lii ngeen gis nii tey dafa ngaa filmé ngeen ci lu bari li nga gis nii, te ba fa sëñ Saliou jógee moon naa jeex. Kon lu fa bàyyi gars yi dafa am lu ñuy wax sawq, maanaam gëm ci nit ak bëgg-bëgg ci nit, damir fa muy nekk ci nit Loolu même boo dajji woon xolam nit gi sax, raxas ko, jox ko benn xol sax, du tee mu daw ci deret ji, ndax loolu la suñu borom dogal. Kon nag li gudd mu rafet, mu gudd mu gàtt daal, ñoo ngi rafetlu liggéey bi daal ngi nii. Comme mbokk yi ni seetaan, xam naa di leen jawal ñuy bàyyi xel seen yu mel nii mooy Mawahibou TV, ndax fa nga nekk mu wan la ab li nekk fi nga xamante ni mën ngaa paas xaalis bari ñëw, wala nga dagg avion bi, avion ñëw, nga toog fa nga toog gis ko. Kon jar ngeen a jaajëfal. Te lii bokk na ci li ma waxoon léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax di comme jàppale si diina ji la. Tey jii kay ku toog gis li mel nii, da ëllëgee mu ni ah, la ma gisoon daal ci Touba Mawahibou TV moom na ma jaral ren moom ma dem Xelkom. Kon daal ñu ngi leen jaajëf bu baax, ñaan sunu borom kàddu yi fekk ñëpp jàmm, di jéggul nag sa waay, xam naa bett ay geeg ak yu demee noonu, waaye alhamdulilah rabbil alamin, wa axiru da'waana an alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tel ci nuyoo bi suñu jëwriñ Serigne Cheikh Mbacke Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu téwér Mbacke Ball, di ñaanal mbooleem njabootu Serigne Saliou gépp ñu yàgg fi loolu téwér. Waaye di nuyu bu baax a baax suñu jëwriñ Serigne Pape Diouf ak suñu jëwriñ Serigne Massamba Niang ak suñu jëwriñ Serigne Assane Diagne, nga xam ne ñoo jiite liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Xelkom gi. Daara ji nag daara la boo xam ne daanaka Xelkom rek mooy suñu yitte, nekk sa Ndakaaru. Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg téwér, jox ñu ndigal ñu tuddee ko daara waa góor murit. Waaw, Xelkom rek moo ñu tax a jóg, nekk ca Pikine, di dajale suñu ñaar dërëm ak suñu ñetti dërëm, ànd kook suñuy magum taalibe yi nekk ci liggéey bi, ñu di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, kon daal loolu mooy cëslaay, mooy liggéey Sëñ Tuubaa, waaye sant Sëriñ Tuubaa ci liggéeyam bi. Loolu daal mooy li nga xam te ni mooy suñu teewaayu tay bi. Xëy na daa dëppoog Xelkom gi nga xam ne at mu jot dañ koy waaj, waaye nii lañ koy waajee. Bu dul woon ak sanc bi itam, xéewal yi dañ koy jël dugal ko ci biir tool yi. Kon daanaka kon loolu mooy liggéey bi. Di ñaan Yàlla rek sëriñ bi nangul ñu ko te dencal ñu ko fu yàq yeggul, barki borom Tuubaa. Waaw, man de li may soññu mbokk taalibe yi mooy li nga xamante ni moom la sëriñ bi di wax. Sëriñ Tuubaa daa xam ne Tuubaa li abdil muridin saadihin lahuma bi xidmatin aw bi xubin aw xëdiyaat. Ñett yooyu mu lim daal mooy bëgg ak gëm ak joxe addiya. Yooyu daal lañ xam ni saa su nekk maa ngi ciy soññ sama bopp. Ñu xam di soññ baax a baax ni liggéey bii ñuy def amul dërëmu kenn ku ci dem ku dul ñun ñii nekk fii. Nga xam ni soxlawuñu alalu koo xam ne Yàlla tax koo jóg. Ñun lépp lu ñu am rek dañ koy def bi sabilillahi, nga xam ne ci Yàlla la jëm. Kon lii nga xam ne la ñuy laaj mbokk taalibe yi ñu ko dugalaat ci liggéey bi, nañu xam ni demuñu suñuy poos, demul fenn fu dul liggéey Sëñ Tuubaa bi. Nii lañ koy defee. Kon soññe bi daal mooy ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa, xam ne lu liggéey Sëñ Tuubaa mayewul dara. Waaw, ñun daal lii suñu cëslaayu liggéey bi, luy suñu sagu liggéey bi mooy di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mu yàgg fi téwér. Liggéey bi ab maam leen rek lañ ciy fas mooy Serigne Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi téwér, moog sëñ Muntaxa ak mbooleem njabootu borom Tuubaa gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, gis ngeen liggéey bu tedd bi nga xam ne ba léegi ñoo ngi ak yéen ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Xelkom ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Waaye nag ku ne xam na ne liggéey bi toll na ci mujjug liggéey bi, ndax xam nañu ni lépp ci liggéeyu tool yi la woon. Waaye ginnaaw bi Yàlla dogal li nga xam ne mooy liggéeyu daara ji, sëriñ bi far ko ci boolewaale ngir ñi nga xam ne ñoo ñëwoon démb ci ajjuma ji. Waaye nag ñu ngi nekk ak daayira Touba Dantec bi nga xam ne ñoom seen xam-xam dafa wàll màcc ci wàllu wérgu yaram. Ñu ñëw fi di xool mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk wérgu yaramam fan la toll, waaye itam ànd ak taxawaay bu am solo, indi fi ay garab yoo xam ne dañ koy maye gratuitement ngir kenn ku ci nekk boo yëgee loo xam ne bokkul ci sa yaram nga mën a ñëw fii ñu indil la ci ay saafara. Waaye itam boobu ba léegi nit ñi seetlu nañ nit ñi ngi ñëw di gëstu seen yaram ba xam li ci nekk te waru cee ne. Waaye ñoom itam ñu ànd ceeg taxawaay bu am solo, waaye ànd ci itam ak yërmande, waaye itam ku ne xam ne lépp luñ fi def rek gratuit lañ koy def ngir ñoom ñëw jàpp ci li nga xam ne mooy liggéey bi, muy waa daayira Touba Dantec. Kon nag dañuy déglu ki nga xam ne mooy docteur bi, moom itam moo présenté wu indi ci ay leeral. Ñu ngi ak yéen nag fii ci daaray Taysirul Asir fii ci Xelkom.
Donc di leen di xamal ne lii moom du bulet, chaque année dañ koy def. Ñuy ànd ak suñuy njiit, muy le docteur Kassé. Lii moo ko initié depuis des années. Donc chaque at dañu ñëw ak moom Xelkom. Même à part góob bi nii sax, des fois dañu ñëw ci daayira yi saytu seen wérgu yaram. Mais lu jiitu loolu, ñun dafa am fu ñu bokk. Dañu bokk ci daayira Touba Dantec, docteur yi nga xam ne mën nañ ne depuis jamono Sëñ Saliou Mbacké Ñun ñooy def antenne médicale foofu bunt këram chaque année, chaque magal. Voilà, donc foofu moom war nañu kër ga moom, yaakaar naa ne ràññee nañu bu baax quoi. Turu daayira Touba Dantec bi dafa nekk lu ñu ràññee bu baax a baax parce que seen Pastef ak seen liggéey. Ñun nag dañuy nekk it aussi ay mbokku ay taalibe. Waaw, te taalibe Sëñ Saaliw, nekkal fii ñu léegi kilifa bi Sëñ Cheikh. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mais lii daal di leen xamal lii dubbuleet chaque at ñu def ko. Xelcom bi moom, góob bi moom, saa bu ndiggal bàyyee ko ci sëriñ bi rek dañ koy jëfee. Waaw, ñëw ci waa suñu wàllu xam-xam rek da ci kii. Surtout waa ndox bi nag moo ci gën a am solo, ndax xam nga taalibe yëpp moom dañuy ànd ak Pastef. Waaw, te duñ bëgg kenn mën leen ci liggéey bi, mais dañ ciy boole rek di naan ndox bu bëri ci lekk, di naan ndox bu bëri. Ñi nga xam ne nag dañu amee lu mel ni ay feebaru tension, parce que bi may consulter nii gis naa ñoo xam seen tension dafa yéeg. Bi mu leen laajee ndax dañuy am tension, nee nañ ma ne bon, am nañu tension. Ñenn ñi sax duñu indaale seen garab, ndax peut-être xëy na événement bi mooy tax yu bëri duñ ko préparer. Voilà, donc yooyu am na solo, nañu naan ndox bu bëri aussi, loolu baax na, am na ci solo trop. Ok, merci beaucoup, jërëjëf waaw.
Jërëjëf. Kon nag dañuy bàyyi bu ko defee consultation bi daal di continuer, ndax nit ñaa ngi nii toog te dañ xaw a yàkkamti. Bu ko defee ñu ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal, docteur, ci liggéey bu rafet bi ak waa daayira Touba Dantec bi yëpp, di ñaan Yàlla fay leen te Yàlla yokk leen a taxawu te ngeen am ci ngërëmal sëriñ bi. Yéen moom ku miin buntu kër sëñ Saliou màggal miin leen fa. Kon nag Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Jërëjëf sëñ Saliou Mbacke, jërëjëf sëñ Saliou Mbacke. Comme ni jawrin Ablaye Ndiaye waxee rek, daayira bi moom yàgg na depuis dama jamono sëñ Abdou Lahat moo ñu jox turu daayira Touba Dantec lañ ko sos. Depuis boobu ba léegi nag, événement bu am kër sëñ Touba bi dañ ciy teew ak suñu ñaq ak suñu xam-xam pour mën a jàppale mbokku taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw ci léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci màggal bi wala ci Xelkom bi. Loolu rek moo ñu tax ñu boole suñu ñaq di ko jënd ay médicament, ànd ak docteur Kassé ak suñu jawrin nag, jawrinu daayira bi mooy docteur Mamadou Faye, moom mooy président daayira bi. Waaw, mooy président daayira bi. Ñu ñaan Sëñ Tuubaa gën ñu jàppale ba lépp lu ñu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa jox ñu xiiwal ak kattan ak wërsëg bu ñu ko mën a defee. Te ñaanal sëñ Seex mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu sëñ Saliou bi yëpp ak njabootu maam borom Tuubaa bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.